الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Cheikh Abdou Mbacké, ñu ngi lay ziar, di am mbégte toogaat fii ci kanam ñun waa comité bi nga xam ne ñoo yore jaayisatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul al alamiyati lil Qur'aan al Karim, le grand prix international Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul pour le Saint Coran. Muy kuréel gu yaatu, waaye nag am rek ñu ñëw représenté ci ñi fi teew tey, muy Sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne moo yore commission bi jiite wàllu atte bi, muy lajnatu taxkim wa tasjil, waaye it Sëriñ Cheikh Mouhamad al Fadel Seck mi nga xam ne mooy coordinateur général bi, muy almunasiqul aam, ak Sëriñ Abdul Karim Ñang mi nga xam ni membre la ci coordination bi. Ñu am mbégte mu rëy nag ci teewaat, ndax historique gu Grand Prix da nga cee bokk, ndax te loolu mooy li am, ndax bépp xalaat ak lu baax luñ ciy def rek ak nu ci nit di tàbbee lu ne tàbbee nga ca noona, te it nga mas di ñu accompagner ci liggéey bi, te loolu it moom nga fi nekkee, mooy lépp loo xam ni dañ ko yëkkatil sa maam ju baax ja, yaa nga cee def la nga xam sa daraja ak sa man-man. Loolu it mën nañ koo seere. Bu dee ci liggéey bii nag, daaw biñ ko yëkkatee ñëw nañ fii jataayoo ak yow, ndax ku ne xam na ni liggéey bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ci joxe ndigal, te loolu it bañ ko xalaatee ba noppi dañoo dem ca sëñ xabaat mi nga xam ni moo yore mbiri daara yi, ñu ànd ak moom dem ba ci sëriñ bi mu joxe ci ndigal. Moom sax lañ def suñ président d'honneur. Bañ fa jógee it, ku wax sëriñ bi wax ki muy liggéeyloo ci yore kàddoom, muy Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu mag bi moo ko yore, ngeen ànd ko ci àndin wu rafet. Bañ ba mu eggee ci moom, mu def ci lu rëy loo xam ni marqué na histoire, muy lan tàbbal ko ci màggal gi, waaye it mu doon loo xam ni yéen ñi ànd ak moom ñëpp da ngeen caa ànd ak moom te dëgëral loola. Seen cër yi ngeen xam ni moom ngeen am ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi it amu ci loo ci mas a desal, ndax ku ne xam na ni commission bi yore culturel ak communication yaa ko jiite, muy dimension bu am importance ci fi jamono toll. Waaye sa xam-xam, sa clairvoyance may na la, ku ne xam na ni màggalu Tuuba ñu ngi ci beneen dimension internationale bu leer nañ, boo xam ni liñ la dénk sooxewul, ndax bàyyiwoo kenn, bàyyiwoo fenn, bàyyiwoo ñenn. Kon am nañ occasion buñ teewee fii man koo seere liggéey boobu ngay liggéeyal sëriñ bi nag. Yàlla na yàgg, yàlla na sax, ndax li ñuy soxla ci doomi soxna am na ci yow, mooy li ci ñëpp doon nga ci doon, ndax ku ne xam ne ni kër fii nga nekk, sa maam ju baax ja directement ci sëriñ bi la, waaye it sa waajur di koo xam ni du kenn ku ñuy nattable ci biir mouridisme, ndax aaya boobu ñuy wax wabtaghi fiimaa aataaka llaahu daaral axirata wala tansa nasibaka mina dunya, day ko dégg. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké di koo xam ni la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni jaamul Yàlla ba mel ni doo fi jóg, waaye toppatool sa àddina, liggéeyal ba mel ni doo fi jóg, waaye jaamul Yàlla ba mel ni tey ngay dem. Loolu fuñ xool ci programme am rek loolu la ñuy seen. Xamoon àddina lool waaye ñàkk ko jàpp. Kon bu ñuy def lu mel nii nga am ci taxawaay bu mel noonu, dafay jaadu, dafay rafet. Mosoo bëgg feeñ gi, waaye nag day dafa lii day lu jekk loo xam ni mënuñ koo ñàkk a def, ndax yaa ngi def liggéeyu suuf boo xam ni fànn ga nga téye muy commission culturelle et communication, luñ ci mas a soxla buñ egsee def nga ca la nga man.
Bis yi it luñ ci mas a woote daaw bañ ko wootee, ndax ku ne xam ne ni 3 fan lay doon, muy dafa am cérémonie d'ouverture boo xam ni ci la ñuy candidat yi di tari. Cérémonie boobee keroog bañ ko ubbi, da ngaa dagg sa itte yëpp ñëw, te ku ne xam ne ni jot bëriwut, ndax am nga geneen ndomb ak tànk gu àdduna koo xam ni yëgaloo ko sa yaram, ndax la nga yor moo ko tiim, mais teewul nag xam-xam bu sell bu rafet ak mën a jaxasoog jamono moo tax loola egsi ci yow, muy ministre d'État nga. Kon loolu mën nañ koo seere, muy bañ ko ubbee ñëw nga, waaye bañ koy tëjit ñëw nga. Li ci mujj mooy Masaalikul Jinaan, keroog bi ñu ko organisé, da ngaa dagg sa itte yëpp ñëw toog ak ñun, ngir lépp rek Sëñ Tuubaa la ñor ak lépp luy sagal sëriñ bi, yow yaa nga ci biir loolu. Kon nag loolu lañ ñëwoon di ko gën a fésal, di xam ne liggéey bi mi ngi nekk ci ron commission bi, ndax mënuñoo tudd màggal keneen di def leneen ci wet gi lu dul day nekk ci taxta ishraafikum, mooy nekk ci ron suufi ñi nga xam ni ñoom la sëriñ bi jiital, ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa yëpp noonu la mel. Képp kuy defal Sëriñ Tuubaa da ngay dem nekk ci ron ñam jiital, nga ànd ak ñoom ak njabootam. Moo tax ñun bëgguñ suñ dara génn ko, ndax lii ñuy def ni jubluwuñ ci dara lu may lan bëgg a bokk ci ñiy sax di liggéeyal sëriñ bi, ndax li sax ci liggéeyal sëriñ bi dafay tax a am aajo ju faju. Moo tax ñu koy woote te yéene ko ñëpp. Kon loolu daal mooy jataay bi, mooy ñu ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay yu rafet démb tey door a ñëw, waaye di feddliwaat liggéey bi, di la ci wax ni ñi ngi jaare ci yéen di ko gën a yaatal ak di ko gën a jottali, ak it taxawaay bi nga xam ni moom lañ bëgg mu gën koo am bépp rek ci anam yëpp. Loolu la ñu ngi leen ci ànd ak yéen te di ko sàkku ci yéen, ndax lu ngeen nekk moo gën lu ngeen nekkul, ndax ki ñuy defal kenn la. Waaye nag niñ tëralee nos bi, fas nañ ñun du yàqoo fi ñun mukk. Fépp fu sëriñ bi joxe rek ña nga ci ginnaaw loola. Xam naa li ci des na dama koy bàyyi ak bokk yi ma àndal, incha allahu taala. Jërëjëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen baal xaq, ñaan suñu Borom mu boole ñu baal. Di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu Borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kawe njort yëpp te ànd ko moom ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu Sëriñ Abdou Lahad, di ko ñaanal moom it tawfeexi suñu Borom ak ndimbalam ci liggéey bi nga xam ne ay kilifaam ñi ngi ko sant waxtu wu nekk. Yàlla nañ ciy gën a am lu kawe seen njort, ngeen di ci gën a dajeek tawfeexi suñ Borom ci barkeb sëriñ bi. Daanaka Sëriñ Jili wax na kàddu yi, tànk yi, tànk yi feddali kóllëre la, yeesalaat ko, dëgëral ko, ndax jaayisa bi day jaayisab sëriñ bi. Noonu mu ko tudde noonu la ko doone. Ñi ko séq ñëpp, kenn génn ci sëriñ bi fenn. Lépp lu ñu yëngatu it di ca wut ngërëmal sëriñ bi ak mbégam rek. Moo tax noonu mu wax jéego ba jëkk, ñu ànd ci ak sëñ Mamadul Xaban dem ca sëriñ ba. Sëriñ bi ni nga ko xamee ci yaatal, fu mu war a àgg na ci àgg, ku ca war a jot na ci jot. Loola nag ngeen bokk ci ñi mu war a agsi ci yéen. Suñ Borom def ba mu ci agsee it, ngeen taxawee ci na ngeen ci war a taxawee. Kon suñu yeesalaat it noonu rek lay doon. Kon loolu mooy tànk yi, ñëw di sant, di gërëm, di feddaliwaat ne bañ jógee ca première édition bi daaw, tam nekkoon 4 fan ci weeru safar. Te loolu bi ko Sëriñ Bassirou Sëriñ Abdul Xaadir mi yore jiite comité d'organisation bi, bi mu ko ci dugalee, xool ginnaaw da ciy dugg bis boobu, kon mu am ca mel ne ak ubbite tam doon tamit alxuraan, kon daf ciy am solo. Daaw bañ ci jógee nag, bu ba léegi mbooloo maa ngi dajeewaat di waxtaan, def ay rencontre yoo xam ne évaluation, xool lu ca jub, alhamdulilah, ñu jëmee ko kanam, luñ ca jàpp ne lu mat a jubbanti la, ñu di ko jubbanti. Ci lijaan yëpp, muy commission bu nekk mi ngi dox ay jéegoom. Bu dee commission biñ ci yor, mu yore inscription yi ak suivi bi ci boppam, ñoom it alhamdulilah rabbil alamina, def nañ seeni préliminaires yi war a jiitu yëpp. Ba fi ñu toll nii, ni ñu ko defee muy ñetti section, nga xam ne prix bi dafa mel ne am na loo xam ne da koo sañut, mooy tur wi mu am daf ko yóbbu ci faaw dimension rek, dimension bu mu doon ba ci gën a kawe rek lañ cey jéem.
Moo tax bari na lu ci am yoo xam ne bari na ay concours yu am ci biir réew mi ba ci sous-région bi sax te amuñu ko. Mooy day trois sections. Bi jëkk muy day soññi gone yu ndaw yi nga xam ne dañuy door a dugg ci alxuraan di ko jàng, ñu di leen ko xemmemloo, parce que concours daanaka dafa bokk ci xemmemloo, def ay faveur yoo xam ne gone yi dañ koy gis ba di ci xemmeem. Kon ñu boole leen ci muy ñi am 10 at, ndax ñu am ay prix, am lu ñuy gagné, ñoom it mën a def isaari'u fil xayraat, di yokk seen ngóora. Ak bi nga xam ne moom lañ gën a miin muy deuxième section bi, muy ku mokkal alxuraan te mën koo tajwid, di ko tari tari bu wér bu rafet. Boobu mooy deuxième section bi. Troisième bi nag mooy ki mokkal alxuraan, mën koo tajwid waaye mën koo tafsir, di ko firi. Boobu moom bariwut loo koy dajeel, waaye li ma wax ne boo ko xisee tudde sëriñ bi, dimension bi dootul mën a nekk rek dimension bu yem wala sax bu normal, waaye haute dimension lay bëgg. Moo tax moom la ci mbooloo mi di jéem. Yooyu yëpp nag bu ci nekk def nañ préliminaire am ba génnee ci 10 nit. En même temps ñu yaatal ko, comme sëriñ bi moom mission universelle la, tax na ñu internationaliser ko. Ren ji invité nañ ci Turquie ak Maroc. Daaw invité woon nañu Mauritanie ak Burkina Faso. Mais ci inscription yi sax, comme dañ koy jaarale ci xarala yu yees yi, am na yeneen inscrit, ñeneen ñu inscrire directement comme ni sénégalais yi inscrire, muy Maroc ak Mauritanie ak Cameroun. Mauritanie ak Cameroun, nga xam ne kon incha Allah buñ ci àggee dina am ñeenti nationalité yu fekk si sénégalais yi. Loolu di lu am solo, loo xam ne alhamdulilah rabbil alamin, lépp nag sëriñ bi rek, lépp sëriñ bee moom la digganteem ak alquran demee noonu. Kon commission yi ñëpp su ko defee tansixiya bi nga xam ne coordonnateur baa ngi nii, Sëriñ Fallou, moom it waxtu wu nekk rek léeg-léeg ñu def réunion intercommission, lu nekk fu mu toll, kuñ ca war a gunge mu gunge ko, ba yaakaar nañu ne buñ ca àggee ak jàmm incha Allahu, duñ wax dana mel nam daan mel, waaye bëgg nañ mu raw ko. Di sàkku nag ngeen ñaan ci, ndax buñ sañoon li ñuy wax ci sëriñ bi day jëmm, mooy mbiram amul tànki gannaaw waaye tànk kanam la am. Kon daanaka rek loolu rek lañ bëggoon a tënk, waaye kàddu yi sëñ Jili indi matale na. Ñeneen ñi nga xam ne dañoo sori mbaa nekkuñu fi ñoo leen ñëwaale, waaye secteur yëpp benn bu ci nekk fañ nekk ña ngay dajee di def seenub soññante, di jéem a harmoniser ba bu ñu àggee ca bis ba rek incha Allahu, bu ñu nee sëriñ bee ko moom, ñu ne lii yeyoo na ko. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi lay delloo ab nuyoo, di la sant bu baax a baax ci yitte ji, di la masawu ci coono yi, di nuyu kilifa yi nga àndal, muy sëñ Xaadi, sëñ Fallu ak sëñ Abdou Karim, di leen masawu ci coono yi, ndax xam nañ ne boobu ba léegi toogu leen, waxtu wu nekk yéen a ngi ci yëf yi, ci ay réunion, di seeti yenn kilifa yeeg lépp rek ci loo xamante ne bii luy jagal bis bi ñu jëm la. Te muy bis boo xam ne day bis bu am solo, di bis bu rëy, muy Grand Prix Cheikhoul Khadim pour la mémorisation du Saint Coran. Tudd nga léegi borom kër gi, mu ne Soxna May. Soxna May, Laylatul Qadr gi muy def dafa am genn gu mu doon def fii ci kër gi. Ba nga def, kilifa ñëw fi jël fi kaddu ne ko: "Yow de, bu ñu doon diir Sëñ Tuubaa, jam ko ci ab xol, ndax alxuraan ji nga tànn, ndax guddi gi guddi alxuraan la." Waaye loolee yéen ñi mën na leen ko wax, ndax da ngeen a fekk li nga xam ne mooy li gën a sëriñ bi, ngeen tànn ko di ko ci liggéeyal. Kon li ma leen njëkk wax mooy dalal seen xel. Xam naa sax dal na ba noppi, te ngeen xam ne moom gannaaw yéen a ngi ci li mu bëgg, bu leen ci tiit dara. Foog naa daaw bés ma nam demee woon, kawe woon na seen njort, te rafet nañ njort ci ne ren ji mooy rawati, ndax ñëpp ci sawar, te borom moo koy téel boppam, ndax li mu bëgg ci ngeen nekk. Rawatina nag bi ngeen ko jëlee dugalaat ko ci biir màggal gi, mu doonaat jeneen tawféex joo xam ne xëy na ñun ñëpp Sëñ Bass lañ ko war a sante, ndax xëy na xalaatam la te moom moo ko ci def, am ci taxawaay boo xam taxawaay bu rafet la. Lépp delluwaat ci nag ki nga xamante ne bii mooy kilifa gu mag di Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Kon day mel ne ñaari tawféex moo ci daje, mooy alxuraan ci biir màggalu Tuuba. Loolu moo sabab ñëpp sawar ci, ba tax bépp coono boo xam ne mel na ne wala lépp luy nuru coono luñ ci daj rek, bànneex bu rëy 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 lañ ci àndal, ndax ngërëmu Sëriñ Tuubaa lañ ci sàkku, te am nañ rafet nañ njort ci ne danañ ko ci am, ndax ak bëggam la, te ak bëggam rek lañ ci dàkk ci lim gënoon a bëgg. Kon nañ leen di ndokkeel ci initiative bu rëy bi nga xamante ne bi jël ngeen ko ngir defar ko sëriñ bi, di leen ndokkeel ci yaatal gi ngeen ko yaatal ci biir réew mi ak mboolem ci turux yi nekk ci réew mi yëpp, ndax Sëriñ Tuubaa boobu taxawaay di taxaw. Waaye di leen ndokkeel ci yaatal gi ngeen ko yaatal ba mu génn réew mi dem niveau international, bu ngeen tudd fi lu man ñeenti réew yoo xam danañ ci bokk. Kon day mel ne daa ngeen ko tàmbali tudd ko international, waaye teel naa wane boppam ci aw tur wi nga xam ne moom lañ ko tudde. Kon loolu rek ak sant Yàlla la. Dina xamal ne fas nañ ko yéene ànd ak yéen ci sunu jëmmi bopp, waaye surtout ci turu comité d'organisation bi nga xamante ne bii day mel ne ñun ngeen féeteel ci fànn gi ngeen di liggéey. Kon lépp loo xam ne moo ci taxaw comité bi, bu soobee Yàlla dana ko ci taxaw. Maa ngi la koy wax démb ba yónnee nga programme bi, dañ koy dugal ci biir programme màggal gi, mu figuré ci ba ñëpp xam ne ci màggal gi la bokk, te ci comité d'organisation bi moom ngeen koy defal ci njiital ki nga xam ne mooy président bi. Di nag sàkku rek ci mbooleem mbokk yi seetaan, muy bokki taalibe yi, muy bokki defkat lu baax ci réew mi yëpp, di sàkku ci ñun ñëpp nañu jàpp ci bis bi, xam ne lii ngeen def ñëpp ngeen koy defal. Kenn ku nekk waroon naa mën a toog fii ngeen toog di ko def. Kon yéen bu ngeen volontaire ba wuutuñu ci ñun ñëpp, kon day mel ñun ñëpp ñoo leen ci am njukkal, waaye ñun ñëpp itam na ñoo leen ci war a fekk jàppale ci, jàppale leen ci. Kon lépp lu ci waay mën a def na ko ci def, ndax sëñ Xaadim wax na ko léegi, ki ñu ko tuddee moo tax ba niveau bu mu ci doon rek daa war nekk ci niveau ba gën a kawe. Bu fekkente ne bi njàng mi la, gone yi jàng dañoo war a gën a ràññeeku ci ñuy jàng alxuraan, waaye itam bu fekkee neexal yi leen di jox nag daa war a gën a ràññeeku ci neexal yi nga xam ne ñu ngi koy jox ku jàng alxuraan. Loolu nag dafa am lu mu laaj. La mu laaj nag, kenn ku nekk ci ñun yaa war a jóg jënd ay saar, jàppale leen ci wàllu financement ba li ngeen bëgg a def ngeen def ko ba desal loo xamante ne bi di ngeen ko mën a tàmbalee déwén. Loolu ñu ngi sàkku ci mboolem defkat yu baax yëpp, te bari nañ ci réew mi, te lu mel ni dong la ñuy seet, te am prix boo xam ne xalifa général des mourides moo ci joxe ndigal ñu def ko ci biir màggal Tuuba. Loolu foog naa ne képp kuy sàkk lu baax rek, boo ci defee lu baax lañ ci seenu mën ko caa am. Beneen bee ñuy sàkku ci ñëpp itam nañ ñëw teew si, xam ne bis yi ngeen koy def mu ñetti fan yooyu mooy bis yi nga xam ne ci ngeen di woo ñi ngeen fa wutu woon ngir ñu ñëw teew, ngeen wan leen li ngeen leen doon liggéeyal. Kon teew gi itam foog naa lu rafet la ci doon, yaakaar naa. Kon loolu mooy moom appel bi nga xam ne dañ doon profité ci jataay bi ki sunu turu bopp ngir sàkk ko ci sunu bokk jullit yëpp, ngir ñu jàppale leen ci lii ak ngir ñu ñëw teew si. Dina xamal ne daal li ngeen def lu rëy la, lu sedd xol la, bëggu sëñ bi ngeen ci dàkk, te natt lu ne am ngeen ko ci. Kon nag dañuy ñaan Yàlla rek mu yàgg lool te gën a kawe, ndax loo tàmbali woon daaw ren ji mu melaat nii, kon loolu day wane ne jéego yi muy seqi jéego yu gaaw la. Kon nuru na borom, te mel ne tem borom ànd na ci, ndax mbiri sëñ moom loolu rek mooy tegtal bi. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ko fas yéene ànd ak yéen bu soobee Yàlla. Tudd nga fi léegi itam Serigne Cheikh Mbacké, ñu naa ko jëndal aw saar bu soobee Yàlla. Saaru Luqmaan laa ko jëndal. Loolu suñu xaar dina xam lu tax. Dégg nga, dinaa ko def bu soobee Yàlla, dinaa ko matérialiser. Moom itam ngeen ñaanal ko ci. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, ndax ko fonkoon xam-xam, fonkoon alxuraan. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh.